Liggéeyal sa waajur wa, bu ko liggéeyal sa maam ju baax ji Seexal Xadim, suñu borom defal la tawféex ba nga def ci lu kawe njort ci barkeb Seexal Xadim. Dëkk bii di Torino, Yàlla def na sëriñ Basiiru Ja kere bi mu fi wootee wax ñu ne ñu sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom sëriñ Soy bu dana fi ñëw, waaye na ngeen jàpp ne yoon wii mu fi ñëw bokkut ak yoon yam fi daan ñëw. Wii yoon Seex Muhammadul Muntaxa moo ko yebal mu jëm si ci taalibe yi. Barki démb bi ñuy ubbi kër sëriñ Tuubaa gi ci Brescia, sàkkoon nañ fi ab délégation ñu ànd dem fa. Bañ demeet ngir maanaam dundal ndigalal sëriñ bi, teewluwaat fa ak gàttanduwaat la foofa, saafanteeg yow bokkoon na ci la ñuy yëkkati. Ba ñëwee ñu wax ñu ne ñu sëriñ bi dafa xaw a am ngànt ba yegg seegut, waaye bu yegsee bu soobee Yàlla nañ defoon programme bi dara du ci soppeeku. Yéen bu dimanche bis ba ngeen xamante ne bi ci ngeen def daayira, sëriñ ba dana fa yegsi. Bi ma jokkale ko seex ñi ngi bi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi it, mu wax ma ne ma jokkoo nga ak moom ba wax ko li nga xamante ni bi noonu la yoon wi di demee. Yàlla def bañ fa demee nu ànd ak sunu jëwriñ Alaaji sëriñ Tàkko Mbàkke moom Seex Mamadul Murtada, nga xam ne Seex Mamadul Murtada moo ànd ak moom ba ci dëkk bii, boole ñu ak moom nañu na ngeen ko def muy seen bopp, na ngeen ko def muy boppub daayira bi, ngeen ànd ak moom ci liggéeyub sëriñ Tuubaa bi. Keroog ba bis ni ki tey nag tekkiwut ak laxasaayam, te mboolem lu daayira bi di sos wala ñu di ko def, balañ cee def benn, balañ cee dox benn jéego mu nekk ci réew mi, danañ dem ba ca moom ba mu joxe ci ndigal, bu nekkul ci réew mi danañ jokkoo ak moom ba mu jox ñu ndigal. Ci kàddu googu nga xam ne moom la Seex Mamadou Murtada joxe woon ndigal loola. Booba kër gi amaguñ ko, fu ne ci dëkk bi def nañ fa daayira, gox bu ne def nañ fa daayira, ba ci église yi sax def nañ fa daayira, ngir lépp bañ li nga xamante ni moom lañ indaale ci dëkk bi ñu bañ mu rëcc ñu, ngir bëgg tamit dundal li nga xamante ni bi moom la sunub sëriñ def ci ñun, muy Seex Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa, nu fas yéene taalibe googu di wéy ba faaw. Looloo waral fu ñu noppee am ab barab boo xamante ne bii fa la ñuy defee daayira, ñu sàkk juwaat feneen ba am ko. Ba Yàlla dogal ñu liyee fi benn barab boo xamante ne bii ci lañ doon siyaaree sëriñ Moustapha Mbacke moom Seex Abdou Khadir. Ñu dem ba waxtu wa jot, borom saal ba nar ñoo génn te sëñ bi egseegut. Fa mu demee ba di ñu génn rek sëriñ bi egsi. Ba mu yegsee ñu wax ko sëriñ bi, nun daal doonuñu ca dara, waaye ba sëriñ bi ñaanee tubaab bi moomu juwal bi tubaab dikk ne wéyal leen seeni programme ba seen yitte mat. Ñi ko waroon a jël danaa leen jox beneen saal. Loolee mu mel ni kon lañ doon taamu te di ko dabu, loola sëriñ bi def na ko fi. Ñu ci sant Yàlla bu baax. Bañ ko ko waxeet ne ko nag nu ñaanal bañ am suñu barab bopp. Kere bi ñuy dugg si ci barab bii ay machine lañ fekk ba mu fees dell, mu doon ab usine ñu fiy liggéey. Taalibe yi am ak xër lool. Kere bañ ne ñun ci barab bi ñu ne dañ koy jaay, mboolem ñi nga xamante ni ñooy magi taalibe yi ko fekke woon ñëpp dañ ne bu kenn wax lu ko yàq nañ fexe ba jot ci rek, bu kenn wax lu ko yàq, bu kenn na seer na it nañ fexe ba jot ci ngir ñu mën cee liggéeyal Serigne Touba. Def nañ fi 13 at yoo xamante ni bii jamono yi nga xam ne tawat ji ñëw na ci réew mi ci lañ noppalu ca fay ga, ba Yàlla dogal maanaam tawat ji jàll, ñu continuer ca fay ga ba fay nañ ko ba mat sëkk. Ñu di la ko seereel nag te bëgg nga defalaat ñu ci ñaan, ndax ñëw nga ci barab bi ñëwati fi, te xam nañ ne lépp loo xamante ni bii ñaan nga ko ci barab bi suñu borom dana dogal loola, ndax lépp lu narta saafaru xam nañ ne du dugg ci sab nopp, ndax am na góor Yàlla yoo xamante ni bii lépp lu narta saafaru boo ko bëggee suñu borom dana la gàllankoor ba loola du dugg ci seenam nopp. Kon loola moom sikki sàkkawuñ ne fii loo fi dogu tey jii suñu borom dana ñu ko fi defal, te xam nañ loolu tamit ñu koy amaat yaakaar bu baax a baax, waaye ñuy feddali kóllëre gi ak taalibe gi tey sàkkuwaat nga ñaanoon ci loola. Taalibe yi fi nekkit dañoo boole seen kàddu ama xir rek a tax dama leen di wax ne leen nun lii suñu bunt ci Serigne Touba bu ñëwee soxla nuy wax suñuy soxla, ñooñu gën a xam suñu bopp te noonu gën a rafet pas-pas, te buñ duggee ci seen pas-pas suñu lépp mën a baax. Waaye lépp ci taalibe yi day am loo xamante ni buñ la ko diisee ngay seen jëwriñ, boo ko yeggewut sëriñ bi ñu defee ne maanaam da nga leen a doyadal wala da nga leen a da yaa leen bëgg a xañ. Loolu rek a tax ñu di ko wax. Gone yi fi nekk te amuñu ay këyit te bëgg ay këyit, dañoo wax ne bu sëriñ bi dikkee dimbale nu ba mu dugg ci nopp sëriñ bi, ndax lu dugg ci nopp sëriñ bi bokkut ak lu ci duggut. Ñu wax ne dañoo bëgg ay këyit te bu ñu amee këyit yi tamit lañ cey liggéey àddee jiitu ci ak lu dem ci njaboot gi. Mag ñi fi nekk tey liggéey te seen ab liggéey rëcc leen, nee dañoo bëgg nga ñaanal leen ñu am ab liggéey ba àddee mën caa jiitu ak lu dem ci njaboot gi. Mag ñi fi nekk te àgg ci retraite tamit nee nañ nga ñaanal leen suñu borom defal leen tawféex bañ mën a defar, bañ mën a lijjanti seen këyit ba jot seen ab retraite.
Ba mën a ñibbi Sénégal, waaye bàyyi fi seen ndaw. Bëri na nag fii ci gone yi nga xam ne ñoo doon yëkkati xasaayid yii, lépp ci ñoom ci réew mi lañ juddoo. Suñ borom dimbale nañu, ñu ci bëree bëri bi ñu juddoo yóbbu nañ leen Sénégal, jàng nañ ba mokkal alxuraan bu bind ab kaamil, ñëwaat ci réew mi, tàmbalee jàng xam-xam foofa, door a dellusiwaat fii ànd ak ñun ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii. Tuut tànk yi doon jàngit, nu bëgg nga ñaanal leen ba mbooleem foo xamante ni fii amoon nañu yéene yóbbu fa liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii, suñu borom kàttan na leen, wéral leen te defal leen ay xéewal ban def ci lu kawee seen jort, ba fuñ ci yeggoon rek ñu mën caa jëf lu weesu loola. Loolu la ñu woon ne boo dikkee nañ la ko gaaral. Kàddu yii ñu yëkkati nag Mbàkke ci sa kanam, ñu ngi ciy jégalu bu baax, di xam ne maanaam tey jii dañ ne woon buñ dikkee dañuy teew rek ci sa kanam, déglu ndigal li nga xamante ne bii moom ngay indil taalibe yi, ndax benn kàddu képp boo ko fi waxoon ñu bàyyi ko xel, 10 at ci kanam mën nañ koy jariñoo. Kon loola mooy li nga xamante ne bii moom la ma bokki taalibe yi yónni woon ci ne ma bu sëriñ bi dikkee nga dimbale ñu ba mu dugg ci nopp sëriñ bi. Barab bii nag fay nañ ko ba mat. Liñ lay seereel mooy biñ fi door a dugg, mboolem tubaab yi ñu wër dañu fee xasaloon lool. Yegg nañ ci bunt bii ñu daan duggee, buñ duggee ñu wut yu ñuul kukk kukk jomb ko ci ndox, ñëw tuur ko fi ne nit ñi ñuul ñee ko fi sotti, foto ko yónnee ko ñi nga xamante ni bii ñooy yilif barab yi, ñu dal ci suñ kaw. Tey nag dem nañ ba ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci ñoom, muy fii la woon gannaaw ak laf bii ngay séen ak lii suñ kanam ci penku bi, ñoom ñëpp dañoo maase taxaw ci ne bu ngeen bëggee suñuy barab ñu jaay leen ko. Ñoom ñëpp maase nañ fi ne may nu jàmm joo xamante ni bii dañ ne dañoo bëgg a génn, ndax dañoo bëgg fi ne seen liggéey demee tudd noonu, te ñoom ñëpp ñu bëgg ñoo jaay barab yi. Ñu bëgg nag nga defal ñu ak ñaan te fàggul nu Sëriñ Tuubaa dolli nu waat ñu ay xéewal, ndax ni ngi koy am nag, waaye mu dolli waat nu ay xéewal ba mboolem luñ ci yittewoo rek loola jàppante bañ mën caa jot, te xam nañ ne loolu boo ko ñaanee danañ ko am. Noo ngi jéggulu nag baax a baax ci kàddu yi Mbàkke, waaye rek liy waral maanaam kàddu yi mënut a ñàkk, malade bu gis ab docteur te waxut jàngoroom, bu jàngoroom fajuwut ci moom la. Suñ jàngoro jëpp nag Mbàkke xam nañ ne loo fi dogal mu am, waaye nu di la seereel na jëmm ji di Alaaji Sëriñ Tàkko Mbàkke mii, daayira bépp maase nañ di ko sant ci ndigal li nga xamante ne bi Sëriñ Murtalaa joxoon nañu ko ci suñ diggante ak moom, waaye jëf na ci ba jëf ci lu kawe suñ njort. Ba bis ni ki tey jii bi ñuy soññewaat li jëm ci giri jumaa ji, fi ne mi ngi nit door a dugg ci réew mi. Àjjuma la ñëw ci lañu ànd ak moom jugee Brescia ñëw Torino gi mu fanaan si fi. Fi ne tey jii bi mu egsee, sas wi waa Torino gi warlu ci giri jumaa ji, fi ne bi mu ñëwee joxe na ko. Te nee na la ko war ca biir kër Cheikh Mamadou Mourtala la sëñ Momar di digle lépp dana ko def foofu. Waaye nag baat ba nga xamante ni moom la ko way juróom ba bàyyee woon, loolu lay dundal, moo tax daayira bi lépp lu nekk ma ngi ci. Ndu la ko seeral bu baax a baax, sant nañ ko baax, gërëm nañ ko, te yaay magam nag kilifaam ci yoon bi, te loo ko ñaanal dana ko dal. Sikki sàkkawuñ ne li nga yéene sa bopp nga ko yéene, te loo ko ñaanal loolu dana ko dal. Nuy man ci sama wàllu bopp nag maam cant goo xamante ni bii mënuma koo ñàkk sant sëñ bi, ndax man yore woon naa fi métti bopp bu ma sonal lool, waaye jëmm ji toog ñëw na fii daayira fekkuma fi, mu laaj lu ma gàllankoor ba ñëwuma ci daayira bi, ñu xamal ko ne ko ak wér dee ko teree ñëw, mu bàyyi lam doon dox lépp ñëw bu fekk ma fa ma nekk, ñaanal ma ba ma tàggale ko métti bopp booba. Kon sëriñ Abdou Samad mii man mënuma koo fay. Li may ñaan ci kàttanu Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak waaye juróom wu tedd ba, Yàlla na ko suñu borom bàyyi ci suñu kanam, féq aw fanam, na Seex Mamadul Muntaxa mi laxasaaya woon topp magam ya baax ya ba nekk Seexal Xadim, moom Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te wéral ko, te loolu yeex lool, waaye nag Yàlla na fi toog bay Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf Mbàkke.
Mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyoo di siyaare bu baax, di am mbégte ak tawféex lool ci boole gi nga xam ne suñu borom boole nañu ko ci jataay bi. Li ëpp solo lépp Cheikh Madul Fadal Jatara wax na ko, tibbee ko ci xolam, moo tax it tàbbi na ci xoli taalibe yi. Waaye bi ñu Yàlla defalee tawféex it ñu dégg sëriñ bi, ñun dañoo am wàll wu yaatoo yaatoo yaatu ci moom, ndax ñun sëti jeexiiti liggéeykati Sëriñ Tuubaa lañ. Ni ma ko waxee sànq, Sëriñ Malick Basin moo jur Sëriñ Abdourahman mu jur ma. Kon ñun la Sëriñ Tuubaa waxoon soxna Faat Ja ne ko sëñ Mor Xadisa ak sëñ Malick Basin de, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon nañu bokk ci ñoñam, waaye mën na leen sama borom dencaloon. Kon ñun dañoo jàpp ne àll Sëriñ Tuubaa lañ. Waaye liggéey bi ñuy liggéey sëriñ bi it doon ko ca maam yee ci ndigalul Cheikhul Xadim, dañ cee am cër boo xam ne ni ci Sëriñ Abdou Samad, boo xam ne nii waxtu wu nekk dañ koy seedeel sunu bopp. Ndax Sëriñ Abdou Samad dafa uuf mboolem jullit ñi, uuf mboolem murit yi, waaye doon bàyyi daara yépp.
Te ñun ñu yor daara ca Touba man koo seede bu baax. Daara internat jii ma yor, bi ma leen doon wax sànq, nga xam ne 200 dongo ña nga fa. Bañ ko taxawalee, sëñ Abdou Samad moo njëkk a sol aw dàllam ak li muy xat-xat ak li muy ñàkk ñàkk jot, ñëw ca daara ja yendu fa ak ñun. Lii ma leen jàmbatit muy barab buñ nekk, moom lañ ko njëkk a wax. Bañ ko waxee keroog, la ma ñu wax mooy ndax ñeenti pàkk doy na leen? Ma ne ko doy nañu sëkk. Mun a def naa ko juróom benn, moo ñu ko jox. Naal yooyu yee ca lañ nekk, mool nañ fa ay tonni ciment. Bi may bëgg ñëw rek dem naa fa ngir bëgg ñu wéyal liggéey ba. Conférence bi ñu doon def ci koor gi, sëñ Sohaybu lañ ko tuddee. Wax naa leen sànq de leen daara ja 17 nit ñoo fa mokkal alxuraan. 12 nit ña ñëpp ci kalaasu sëriñ Sohaybu lañ mokkale alxuraan. Te Xaadim Sow mi leen jàngal ñu mokkal alxuraan it, ci daara yi soxna Maam Mariam sëñ Sohaybu ci la jàngee alxuraan ba mokkal. Kon daara ja daara yi sëñ Sohaybu la moom. Sëñ Sohaybu saf na ci sap, waaye nag moom day sëñ buntu ci sëriñ Sohaybu. Keroog bañ ko tuddee sëñ Sohaybu, ci moom lañ njëkk a dem. Mu ne ñu da ngeen ci am tawféex. Tawféex jooju am nañ ko ca, ndax sëriñ si Ahmadou mi nga xam ne mooy kilifaam yebal na waa këram ñëpp, bàyyiwut kenn. Moom mii it sëñ Ahmadou, sëñ Mohamed mii la yebal keroog, fa la yendu ci conférence ba. Teraanga ju nekk tamit mu defal ñu ko. Kon sëñ Abdou Samad kenn mënu koo fay. Li ñuy def mooy ñaanal ko. Kon sëriñ bi, daara yooyu nga ñu jox ak la ñu sëñ Muntaxa jox moo waral suñu jéego yi. Daara ja ma ngay dox, waaye dañ ne waxtu wi saa bu jotee ñu ñëw am fi ay fan wër mbokki taalibe yi, kenn ku nekk lu mu ci mën a def mu def ko ci. Loolu rek moo nu yëkkati. Daaw bi ma ñëwee ba tollu Rimini, dama laa woo nga ne ma bu ma la yëgoon da nga maa waroon a tàggu. Ma la maa ngi koy jéggul. Mu ne ndax liggéey boobu dama caa war a jàpp. Noonu la ma ko waxee, te it jàpp na ca waxtu nekk loxo mosu caa jóg. Moo tax keroog bañ koy siyaare ja nag, ma defaloon ab xikma, ndax yéen ñëpp xam ngeen ma ci xikmatul yawmi, yéen a ngi koy déglu. Moo taxoon ma defal ko ko ngir bëgg ko seedeel. Damaa waxoon ne bismillahi, maa ngi sant suñ boroom, julli ci xayrul xalqi mi amul moroom, te sant Cheikh Ahmadul Xadimi mi nuy jubal li jannati naimi. Wa baadu, man saalihu miy def xikma, maa fi ñëwoon ak donga daaray xikma, siyaar si Cheikh Abdou Samad Souhaïbou, sargal ko it ndax moo di sun xabibu. Sëriñ bi, bëgg nañu ci yow nun donga yi, ndax yaa di sun wettal di bàyyi daara yi. Cheikhul Xadim rek la ñor ak yoon wi, sagub murit yépp nga wàccoo yoon wi. Sa yitte mas la génne diine yi lislaam ak sëñ bi ak yoonam wi ak ay dongaam. Lu xew ci diine mbaa mu laal jullit ñi, nga jóg taxaw jëlale la murit yi. Roy nga Sëriñ Tuubaa samaam ci xidma lil muslimina abadan war rahma. Ñëpp nga yéene jàmm ak ay xéewal, yërëm nga ñëpp it, ku ñëw nga yaatal. Te sab liggéey ci biir njabootug sëñ bi ak yoon wi ak murit yi bér na sëñ bi. Sa mbokki Mbàkke ak sa mbokki ahlu Mbàkke ak mbusoo bi, nawloo nga leen, yëg leen, defoo koy xeebe. Sëg bëgg sëñ bee tax borom pësteef yi foo toog ñu wër laak seexi sëñ Tuubaa yi. Te yaa ngi namm pas-pasu murit yi, foo toll yaa ngi ñaanalit jullit yi. Sëriñ bu mat sëriñ nga, ndaxte xam nga macha Allah, teg ci it ku jub nga. Ambal nga ñëpp suturaak jàmm ak njariñ, woyof nga it, te loolu mooy meloy sëriñ. Tabe nga lool, sa daraja ak sa wërsëg ñëpp nga koy séddool te doo sàggib sag. Sa mbégte mooy yor lu ne gàññi séddale, sam nattu mooy ñu diis la aajo joo tële. Te sab joxeet amoo ci xejj ak seen, ndax koy jëfal buur Yàlla rek nga cay seen. Waa alxuraan ak waa kuréel yi xasida miin nañ sa ëtt bi te miin say faida. Ku ci bëtab xonq mu am ak jaaxle, su fi ñëwee ba gis la daal di baaxle. Xam naa ne daal jikkoy Sëriñ Abdou Samad mënuma koo lim ci jataay bi ba mu mat. Ma daanelee ñaaneel la wér ak yàgg, ku baax ki teg la loxo sab naal yegg. Ci darajey Sëriñ Souhaïbou bu mbër ma ak barke Cheikh Abdou Samad sa tooma. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo cere ji waaw day sekki. Moo tax mën naa wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko. Ñii macc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaw, Sëñ Samad day kilifa gu mat kilifa, ndax sëñ Malick Baye si daraan wax ne kilifa mooy kilee fii faj rek, kilee fii faj. Nee na ku fi noppee faj aajo yi rek dañ la koy wooyee, waaye doo kilifa kenn. Daana waxit na ñaari jikko day yàq kilifa, te yooyu dalul sëñ Abdou Samad, muy ñàkk njëriñ ak ñàkk jub.
Daana waxit ne ñeenti jikko day yàq kilifa, moom sëñ Malick Bassine daana ko wax. Loo xam wax ko, luñ la wax nga wax ko, loo mer xul ko, loo am jago ko. Yooyu yëpp tamit Yàlla musal na ko ci. Waaw, kon nag buñ toogoon fii yaakaar naa ne ba takku sanit mën nañuy wax ci ay jikkoom, ci loo xam ne nag eewante wuñu ko, waxuñu ko ngir bëgg lu neex kenn, waaye dañ koo seedeel sunu bopp di ko wax te Yàlla tax ak jëmi Sëñ Tuubaa, foofu rek lañ ko teg. Kon nag sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di siyaare sa bokk yi fi nekk bu baax a baax. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
حك أحيانا فأعيانا ونور وجهك حيانا فأحيانا. رمنا امتداحك أحيانا فأعيانا ونور وجهك حيانا فأحيانا. بيمن يمناك نلنا كل منيتنا يا من بيسراه يفدي الدهر أسرانا. أنت الخديم الذي لولا تقدمه لفارق الدين والإسلام أركانا. أنت القديم الذي راقت مدائحه وقد علا كعبه كعبا وحسانا. سبقت سابق أهل الله قاطبة وجئت تصفي بإذن الله مرضانا. فتخترت العلا تبني معالمها للمرتقين معا شيبا وشبانا. أحجلت بدر الدجى حسنا وكنت على رغم الحسود على التيجان التيجانا. ما زلت فردا على جمعا وتثنية، نعم وما زلت بالمنان منانا. هزت المعارف والأنوار أجمعها حقا وما زلت للأسرار خزانا. فالسالكون بكم أمسوا على رشد من بعد ما أصبحوا صما وعميانا. أمت ما كان من سوء ومن بدع وقمت تحيي بإذن الله موتانا. أكملت في الله حتى صرت ملتحفا من نور ذي العرش ألوانا فألوانا. رتعت في حضرات القرب مقتربا روضا فروضا وبستانا فبستانا. جددت نهج الهدى تجديد ذي صحف يوحى إليه بإذن الله مولانا. سقاك ربك صرفا من محبته وكنت في الله شبعانا وريانا. قد صرت حصنا حصينا ملجأ وزرا لنا فلم نخش والآصاد تخشانا. قد فاز من كنت في الدارين ناصره فلا يخاف بإذن الله خذلانا. فقت الأكابر في سر وفي علن بدءا وختما وإسرارا وإعلانا. يا سيدي ابن حبيب الله يا وزري يا مرضي الله يا من فيه أرضانا. يا سيدي ابن حبيب الله يا وزري يا مرضي الله يا من فيه أرضانا. خذ امتداهي واقبل سرمدا كلمي ولي يهب فيك ما قد شئت تبيانا. عليك أكبر رضوان المهيمن ما رمنا امتداحك أحيانا فأعيانا.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wa hab li cheikhina Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillahi ma nawaahu li nafsi. Wa hab li ummati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak.
Ma nawaahu Ahmadu bni Muhammadin lahum amin ya rabbal alamin innaka anta alwahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jottali nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi jëwriñi Cheikhul Xadim ci kaw suuf. Mu jox ma ndigal it ma ñëw ci taalibe yi, waaye damay jàpp ne lim bëgg a yónni sama jëmm ju xeebu ji mu jëm ci taalibe yi, man gisuma ko ci sama bopp, yëguma ko itam, waaye damay gëm ne da ko def ci sama jëmm, donte yëguma ko. Daf may fàttali tawat ju daloon ak Cheikh Ibrahima Fall, mu yónni sëñ Mortala ne ko demal ci sëriñ bi yëgal ko tawat ji, te boobu Cheikh Ibrahima mënta jóg. Sëñ bi tegloo ko ab diir, waaye joxu ko saafara, joxu ko dara, ne ko demal seetaatal ma Ibra Fall nu mu def ba xam ca tawat ja. Mu dikk, mu ne ko sëñ bi lum la jox? Mu ne ko joxuma dara. Mu ne ko yow de dangaa nekk sëñ booy xamoo sëñ bi, ci sa bët yii la def saafara si, bi mu la xoolee rek bi nga dikkee xool ma yëg naa ne wér naa. Nga xam ne ba muy demaat ci sëñ bi moo ko gunge ba ci bunt ba, te boobu mëntoonu yëkkati ko, mënta jógal boppam. Damay jàpp ne nag kon Cheikh Mouhamadul Mountakha bu ne maa daa bëgg nga dem Italie seeti taalibe yi, ndax boo demee waxtaan ak ñoom dana leen jariñ. Njariñ loolu damaa jàpp ne lu mu def ci man la, waaye man yëguma ci sama bopp lu di xottu nit ku nee ne koo xam ne dara newut ci yow, xanaa bëgg sëñ bi rek, waaye yëguma ci sama bopp lenn loo xam ne war na maa mën a jariñ kenn dara. Waaye nag ndegam wax na ko rek, xam naa ne def na ko ci man ma door a ñëw. Kon nañ bokk rafet njort rek ne lam bëgg te bu sañoon murit bu ne mu ñëw ba jàkkaarloog yow def ko ci yow, xëy na da koo def ci man ngir murit bu ma gis man laa jariñ. Kon yàlla nañ bokk jariñoo yéeneem joojee ak ñaanam googee. Bala maa sori ci waxtaan wi nag, dama fay fekk sama rakk ju ma jege, ju ma sopp, ju ma bëgg, joo xam ne baayam dafa sori ci man lool, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada. Waaye moom mii nag dama koy sakkanal ba du ma wax li ma xam ci moom, ndax bëgguma cat jiitu ko. Waaye yéen ñii féeteeg moom na ngeen sant yàlla bu baax, na ngeen sant yàlla bu baax, ndax noonu ñii bokkam dañ koy ndamoo. Kon nag bu yàlla dogalee Cheikh Mouhamadul Mourtada tànnal leen ko, yéen moom war ngeen di sant yàlla bu baax a baax. Moo tax sax sëñ Fallu maa ngi lay seereel ne damay ñëw gis leen képp, waaye du ma fi wax dara, du ma leen digal, du ma leen tere, ndax kii ndegam mi ngi fi, leen sëñ Muntaxa war a digal dana leen ko digal te du leen ñoru. Bu gisoon ci yéen lu muy tere it ragalul ku dul yàlla. Bari na kersa nag, waaye dafa am lum nuru sëñ Murtada dëgg moom du ci rus kenn, boo bàyyi dana wax lii dëgg. Kon wér na ma ne du leen bàyyi ngeen ne ci lu ngeen warta ne. Kon fii amatuma lu ma leen di wax, naka jekkit li ma xamoon ci yéen mooy di góorgóorlu ci yar gone yi ak jub ak taalibe. Waaye sëñ bii moom ndegam mooy seen jëwriñ, sëñ boole leen ma fekk ko fi, duma leen digal, duma leen tere, bàyyi naa leen ak moom. La ma sëñ Muntaxa war a yebal ngir ma wax leen ko, dana leen ko wax te maay moom mooy man. Kon yéen waa Torino moom du ma leen jàjji, du ma leen xupp, du ma leen wax dara, bàyyi naa leen sëñ Tàkko ni mu leen doyee ni la ma doyee. Leen présenté it sëñ Xalil mii nga xam ne doom la ci noonu maak moom, waaye doom ju ñaw loola guñ fonk la, ju jub tubarkal la. Moom dañoo jaxasoo ci wet yëpp, ci bokk, ci wetu ndey ak wetu baay ak lépp, muy waajuram ba nag muy sama doomi ndey, waaye di sama xarit lool lool lool. Waaw, moom sëñ Xalil nga xam ne moom baayam noonu mu defoon fu mu jëm ànd ak moom, def na ci moom loo xam ne na ngeen ko jàpp ngir baayam, tey sàkku ci moom ñaan, te xam ne li ñuy wut ci ku baax lépp mi ngi ci moom tubarkal la.
Waaye daal sëñ Tàkko daal yàlla seen muur, te yàlla na ngeen xam li ngeen amit ba lu ngeen ko téye woon bu doon fukk ngeen def ko téeméer. Waaw, de liñ koy ñaanal rek mu mucc te àgg te dara bañ koo dog, ndax bokk na sët yi nga xam ne bu ko ñëpp jàppalee dana bokk ñi yi maamam di ndamoo ëllëg. Wariyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Moom man wóor na ma ne ci la bokk. Waaw, tey du ma wax bu néewutoon ci moom it damay maslaa ba dem rek. Waaw, waaye nag dëgg rek lay wax. Ñoo ko mag waaye yëbbuñu ko te naw nañ ko. Kon nag ni ngeen ko jàppaat bu baax, xam ne li ngeen am lu jafe la, ndax boo doon wër Italie gépp samp bu mel nii Sëñ Murtala fab ko ne leen moom laa leen booleel, man gisuma ko fenn. Kon nag loolu yéen war ngeen a sant bu baax te yokk gën a góorgóorlu, xam ne am ngeen benn dëkk amut. Tabaarakallah. Kon nag maa ngi ñaan li tax sëñ bi yebal ma fii, moom mi ko xam te def ko ci man, yàlla na dem ci yéen ba yéen yëpp ngeen jariñoo ko. Ñi fi sàkku ñaan it nañ xam ne moom mii ku la mujj ci dëkk xam fa loo xamut. Loolu la sunuy bàyyi daa wax ci baayam, loolu laay wax ci moom. Moom mujj Sëñ Tuubaa, kon lam cee xam xawma ko. Kon nag bàyyi naa leen moom faj seen aajo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Barakallah. Waaw, maa ngi fàttali Sëñ Saaliwu Si ci daaram ji, ngeen jàppale ko ci lu ngeen mën te Sëñ Tuubaa rek a tax, ndax maa ngi cay liggéey bu baax te liggéeyal Sëñ Tuubaa képp la ci jublu. Doonul lu ma am kumpa, ndax dara ump ma ci, dama fay dem di xam na muy doxee, waaye mi ngi liggéey bu baax. Kon nag ku mel noonu ku ko am muy doomi soxna ju mel nii dib taalibe, nangoo ne ci la maam ya ne woon tey dox ci taalibe, di leen yar yarub taalibe, loolu na ngeen ci bàyyi xel. Bu ngeen ko gisee xam ne lu waay def ci moom rek Sëñ Tuubaa nga ko defal. Kon maa ngi koy feddi bu baax moom itam. Jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi jéggalu bu baax sëñ bi. Sëñ bi ñoo ngi jéggalu bu baax a baax, ndax boo waxee ba noppi sax waruñ ci woon waxaat benn kàddu, waaye dafa am barab boo xam ne nasaraan bi moo ñu ko may, muy lu kenn musta dégg ci réew mi. Mayee kër goo xamante ni bi dañ ne dañ koy may te ab groupe lañ koy may, ñu may ko daayirab Sëriñ Tuubaa bii. Sëriñ Tuubaa moo ñu ko may. Daa jaar ci nasaraan bi ñëw ci ñun. Bam ñu ko mayee nag, ñun danoo jàppoon ne dëkk boobu danañ ko mën a def barab boo xam ne suñu xewi diine yu mag yi bu ñuy defati ay xéewal man faa dem def ko waañ dafa def ay xéewal. Waaye yàlla dogal bi mu ñu ko joxee bañ miite ko ba noppi def ko lépp ci turu daayira Sëriñ Tuubaa bii, ndax nun tamit dañoo am loo xamante ne bii danañ la ko gaaral, ndax mboolem këri Sëriñ Tuubaa yi ngay dégg ci Italie gii, li mu doon doon këri Sëriñ Tuubaa, kër gi daa def kër goo xamante ne bii ba ko Sëriñ Murtala ñaanee ñu di ko wut, amul benn intermédiaire, benn moodu boo xam ne saw tur nekk na ci kër gi nga def ca garantie amul. Directement Sëriñ Tuubaa lañ ko def, muy kër Sëriñ Tuubaa. Bi ñu koy jënd noonu lañ ko def, nga xam ne fi ne kër Sëriñ Tuubaa la goo xam ne document yépp Seexal Xadiim ci ne, jaarut ci turu kenn. Loolee ñu di la ko gaaral nag, ndax kër yi ci bëree bëri ay taalibe dajaloo boole seeni kayit dem yóbbu ko, ñu def ko ci seen tur. Kër gii nag moom direct kër Sëriñ Tuubaa lañ ko def. Juróom-ñeenti kër ñoo amoon ci kër gi, ñun ñi ñoo leen fukkeel, te fukki kër ak juróom-ñaar am nañ ci réew mi. Loolu lépp ñaanu sa wayjur wu tedd wa di Seex Mamadul Murtada moo ko def, ndax kere ba mu waxee kër ak Brescia gee ñu cay dem, mboolem la waa Brescia daan cotiser, Torino gi dañ ko daan cotiser, ci man mii lañ ko daan jaarale, ma di ko yenn di ko yóbbu. 510 000 lire ya nga xam ne kere ba Seex Mamadul Murtada njëkkee woote Brescia, ñu dem wuy ji, mu làmb ci poosam génne, ñu wàññi ko muy 510 000. Yoonu ñaareel ba mu làmbaat ci poosam génne muy 510 000. Taalibe yëpp dañ ne kenn du laaj aw sas, sas bi 510 000 la. 510 000 lire yooye mooy sas bi. Fii laa daan taxaw ci daayira bii wax ko, magi taalibe yëpp ànd ak man ca loola, ñu cotisé ko ba mat, ñu takk ko yóbbu ko ci kër googu. Bañ demee ba nga xam ne am nañu diir, sëñ Mourtala yàlla def sëriñ Tàkko Mbàkke mii def bépp moyen ba indil ñu ko ci dëkk bi. Ba mu dikkee def ne dëkk bi daa sore ak Brescia, def ngeen la leen war, waaye wut leen fi barab boo xamante ne bii bu ngeen bëggatee liggéeyal sëriñ bi mën fee daje, ndax mun leen di jógee fii dem Brescia, kon na ngeen fi wut barab.
Mag ñi nga xamante ne bii xamuñ seen diine di fa ñëw di fa xam lu seen diine, gone yi fiy juddoo ñu di leen fa yóbbu ñuy xam ñuy jàng alxuraan te di fa xam lu seen diine. Loola moo sabab kër ak Torino gii. Looloo tax maanaam nag la ma waxoon ca njëlbéen ga ci ne la maanaam lépp loo xamante ne bii bëgg nañ ko te jàpp ne bu duggee ci sab nopp ak lu duggul ci sab nopp mënut a yem, Mbàkke ñoo ngi jéggul, waaye loolu rek a waral ñu doon ñu jëlaat suñu kàddu gi di la ko gaaral. Kër gee ñu jox nag, bañ ñu ko joxee dañoo dem ca dëkk ba, tubaab yi xaw ñu faa xatal lool, di ñu filmer ak di ñu def lépp, bañ am ca am tiit ba demaat ci borom dëkk ba ne ko nañ man laa mayaat kër gi mu gàntal ñu. Waaye nag fi ne dañoo taxaw temm ci nañu da ngeen koy defaraat, laaj ñu 15 000 euros ba ñu ngi dajale 15 000 euros yi ngir bëgg a defar barab ba. Dañoo bëgg nga ñaan ca ba buñ ca demee buñ ko defaree mu doon daara ju mbokk lool ba mbaar waa dëkk ba man noo may jàmm ba duñu xatalati. Jërëjëf Mbàkke, ñoo ngi jéggul bu baax ci kàddu yi.
Mais itam dama bëgg kër googu ngeen tàmbale sama dara dem ci, ndax xam naa ne day sotti, te ku ci defut dara yi da nga ci am kersa, te itam gaal la goo xam ne loo ci dugal dana teer yi Sëñ Tuubaa. Kon nag sama borom gi man dégg nga ko tey sama sa loxo ak sama loxo barke Sëriñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Abdou Samad, ñu ngi lay nuyu di la siyaare ci turu jawrin sëriñ Fallou Diatra ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Torino yëpp. Di am mbégte mu rëy ci ñëw gi nga ñëw fii. Ni ñu ko waxee rek, fépp fu ngeen teg seen tànk du bokk fu ngeen ko tegut. Te am na lu bari luñ xam ci yéen, mooy bëgg lu baax, bëgg ak mbokk ak bëgg sëriñ Touba. Wax dëgg yàlla, seen njariñ mën naa ne yaatu na ci njabootu sëriñ Touba gi. Ku leen képp ku leen ferekante, ku jaxasoo yéen rek xam na loolee. Kon daal ñu ngi leen di ñaanal yàlla sàmm leen, àggale seen yéene. Nii nga doxee itam noonu nga doxee njabootu sëriñ Touba gi ñëpp. Tarbiyewu leen ba am ci ñoom lu wér loo xam ne da nga koo jënd waaye kenn mayu la ko. Loolu cër booba nag moo la may lii. Yàlla na ko yàlla saxal ci barke sëriñ Touba. Di am mbégte lool di ko wax ci turu mbokki waa Torino yëpp. Di ñaan nga yàgg fee ñëw, yàgg ñu fee fekk. Jéego yi nga xam ne itam sëñ Muntaxa yaakaar na ko ci yow nga di ko dox, yàlla na yàlla motali lépp. Jataay bi yaa fi sëriñ Touba, yaa fi sëriñ Muntaxa, yaa fi sëriñ Murtala. Kon loolu rek lañ lay jot li. Waa jéegi di sant waa dëkk bi baax tem, ndax la sëñ Murtala bëggoon ci ñoom mooy taxawee lii ba nga xamee ne danañ fi dajaloo di fi liggéeyal sëriñ Touba, di fi jaamu yàlla. Loola tam ña ngi koy ma ngi koy matale bu baax. Bët ba nga xam ne moom lañu xooloon sëñ Murtala, ñu ngi koy jokk ci sëriñ Mamour bu baax. Bët boobu lañ koy xool bu fi ñëwee ñu lépp lu ñu daan def ci sëñ Murtala daal ñu ngi koy def ci sëriñ Mamour. Kon nag loolu ñu ngi la koy seedeel, di leen ci sant bu baax, ñaan yàlla ngi yàgg fee ñëw, yàgg ñu fee fekk barke sëriñ Touba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.